Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yow sama mbokkum jullit, na nga xam ni àdduna lépp Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala moo ko moom. Waaye yow doomu aadama, Yàlla sunu Borom daf laa dénk rek, loolu nanga ko xam. Ba tax na su faatoo moom doomu aadama, Yàlla mi moom alalam wax na ñim koy séddale. Kon alal lu mu bari bari bum la bewloo, delloo ko ci Yàlla subhaanahu wa taala. Loo ñàkk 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 itam bum la tax a jaay sa ngor. Kon ba tey delloo ko ci Yàlla te xam ni ñàkk gi sunu Borom rekk la bàyyi ko. Te nga xam ni jullit dëgg ak lu mën a xew dina dese ngoram ak diineem. Kon ab jullit na yëg ni te jàpp ni te fas ni ñaar yi wërta mën a ñàkk ci moom, muy pas-pas bi nga xamante ni moom la ngëbe diineem ak ngoram gi nga xamante ni mooy tax deesu ko yàpp waaye deesu ko ñàkkal fayda. Kon moo tax may wax ni as gor war nay ñeme ñett. As gor day ñeme wéet, as gor day ñeme xiif, waaye as gor day ñeme ñàkk. Ñett yi nag képp koo xam ne ñemewu ko rek, sag ngore mën naa manqué. Seen mbokkum taalibe Ngagne Mboup, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.